Ngi sant waa Pastef ñëpp, ndax tànn bi metti woon na te amoon nañ problème mu choix, mais bi nga xamee ne comité bi nga xam ne ñoo yor élection yi bi ñu désigné, presque patriote yëpp dañ si ànd, amul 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 xuloo, amul ŋaayoo, amul dara. Kon loolu dañ koy sant Yàlla, ndax mënoon nañ ñu désigné mu andi frustration wala dara, mais macha Allah ñëpp dañ si ànd. Kon maa ngi si kontaan di remercier patriotes yi nekk si département Diourbel, Pastef Diourbel. Maa ngi leen di nuyu, di teg nuyoo bi suñu coordinateur Alioune Sène, ndax mooy suñu coordinateur départemental. Si kontaan nag, ndax li tax dama si kontaan mooy dama xam ne Pastef bi ma siy dugg metti woon na trop, ndax ku xam arrondissement Ndindy xam ne ay cadre ñoo fa nekk, ay député ñoo fa nekk, ay maire ñoo fa nekk, ñoo xam ne dañu yàgg politique. Nga nekk xale, sa âge eggul fenn fi, nga nekk Pastef, ñu commencé rek nga nekk fa, di nga dégg, di nga gis. Parce que man am na ñu bëree bëri ñoo xam ne dama leen doon bàyyi Ndindy di ñëw fii Diourbel di wuy si, xamuñu lu ma doon wuy si. Léegi kon bu loolu amee, sama fierté lay doon, ma kontaan si nag bu baax a baax a baax, ndax man dama yàgg bëgg social, yàgg bëgg dimbale nit ñi, yàgg bëgg di kaas, ndax man ci mairie bu Ndindy foofu laa nekk, conseillère laa si mairie Ndindy, ñu fay liggéey rôle bu am importance. Ma amoon yaakaar ak yéenewu loolu nga xam ne moom laay def ca mairie ba, ma yaatal ko ba mën ko def si département bi. Kon su Yàlla defee loolu, yaakaar la boo xam ne li ma mës a rêvé dafa damay ñaan Yàlla rek mu aboutir ba nga xamante ne ëllëg si biir fu ma nekk dinaa fa nekkal sama askan. Dama si kontaan di si remercier aussi président Ousmane Sonko, ndax en 2009 ñëw na ba Ndindy seet si ñu. Kon su defaatee lii, cëral na waa Ndindy, ñëw na Ndindy seet si ñu, jëlaat lii defalaat ko département bu Diourbel, defal ko arrondissement bu Ndindy. Kon loolu dañ si kontaan bu baax a baax, di ko sante Yàlla nag, ndax du suñu loo xamante ne nii dañ ñu gën Pastef wala dañ fi gën a sonn, ndax Pastef ñëpp a ci sonn. Kon loolu dañ ko koy sante tey wax ne na ñëpp dalal seen xel, incha Allah rabi duñ si am dara loo xamante ni dinañ ko si xemmet. Waaw, man nag dafa am loo xamante ni dama ko mës a yéene, ndax dama àndoon ak Baye Socé Niang, ñu dugg si àll Ndindy bi, arrondissement Ndindy bi. Biñ si duggee, ma àndoon ak Baye Socé. Wax dëgg Yàlla, fu ñu dem da ngay dégg kenn ne Socé bi sama papa feebaree yaa ma abaloon oto, keneen ne Socé bi nga ñu rombee ñuy wal ñuy bojju da ngaa yëkkati woon xaalis jox ñu. Nga déggaat keneen daan ne Socé bi ñu amee xew yaa ñu defal nangam, defal ñu nangam. Ma xam ne kon Baye Socé nekkoon na koo xamante ni suñu nijaay la, am na lu mu représenté woon. Ma ñaan Yàlla nag loolu mu représenté woon ci département bi ba tax boobu ba léegi ñuy jooy député bu mel ni moom, ma jéem a roy si ay tànkam, ndax mel ni moom yombul. Fas yéene nekk député département bu commune bu arrondissement bu Ndindy, arrondissement bu Ndulo, commune bu Diourbel. Lépp loo xam ne seen ay tawat la rek nekk samay tawat. Ku ne xam na ni foofu dañuy bay. Fas yéene nekk député baykat yi, député sàmm yi, député ndongo daara yi, ndax boo xoolee foofu dafa am ay daara yu baree baree bare yu fa nekk, daara yoo xamante ni boo demee dëkk bu mel ni Mirina Sylla, foofu dëkku daara la. Nga dem dëkk bu mel ni Taïba Sanc ak yeneen dëkk yoo xamante ni ñu ngi nekk ci arrondissement bi, foofu dëkku daara la. Boo demee arrondissement Ndulo itam am na fa dëkk yoo xamante ni itam dañu soxla assistance, foofu itam nga jàppale leen. Fas yéene nekk aussi député wu élèves et étudiants yi nga xamante ne ni ñu ngi nekk ci département Diourbel, ñu soxla ku leen dimbale, soxla ku leen waxal, soxla aussi koo xamante ni bu ñu amee lu leen jaaxal dañuy gestu gis ko. Ma fas yéene nekk seen député. Fas yéene nekk aussi député jigéen ñi, ndax man Yàlla dafa def dama bokk ci MOJIP, man maay point focal MOJIP département bu Diourbel. Wax dëgg Yàlla, Maimouna Dièye di sunu ministre, nekk présidente MOJIP nationale, nekk koo xamante ni dafa taxaw pour jàppale jigéen ñi, di leen jox ay financement, di leen dimbali. Ma fas yéene nekk député jigéen ñi. Fas yéene aussi nekk député bi nga xamante ne nii damay dox ci diggante àll bi ak bourse familiale yi, ndaxte boobu ba léegi nit ñi ku nekk mu ngi wax ñu ne bourse yi dañ ko tere. Yàlla may nañu nag ñu am DG boo xamante ne nii moo yore wàllu bourse yi, yore wàllu ñu feebar. Ndax démb rek maa ngi am benn cas boo xam ne daf ma xawoon tuuse, ma demandé ko Matar ne ma dinañ ko jël en charge, toppatoo ko, faj ko. Kon déjà man commencé naa, te loolu doon na loo xam ne social la. Matar ñëw na ba foofu gis kooku, nee na na ko jël en charge. Kon déjà loolu doon na loo xamante ni nii suñu Yàlla tegee fi mu ñu war a teg, dañu ñaan Yàlla di wax jàmbatu askan wi.
Di wax jàmbatu population bi, jàmbatu xale yi, jàmbatu jigéen ñi, jàmbatu jeunes yi nga xam ne ñu ngi nekk ci àll bi, nekk ci nawetaan yi te amuñu ay terrain de foot, ñu soxla ko bu baax a baax a baax. Kon man daal maay député askan wi, te dama ñaan Yàlla su Yàlla defee jàmm ba ñu élire ma, sama liggéey passé sax département bu Diourbel, ma nekk député région Diourbel, nekk député ñëpp. Su dee commune yi Ndindy, ña fa nekk sama ay tonton lañ, ma nekk seen jigéen, nekk seen rakk, nekk seen jarbaat. Ñu dëkk nag dëkk bu rafet nag, macha Allah, ndax jamono yi nga xamante ne nii dañ daan manifester, wax dëgg Yàlla ñu nekk fa nekkin bu rafet lañ nekkoon, ndax Ndindy benn famille la, benn bopp la. Candidature bi génn, ñoom ñëpp a ko rafetlu. Ku fa nekk leader politique, ñoom ñëpp a ko rafetlu, parce que xam nañ ne ñun li ñuy xeex ak li ñuy défendre, Ndindy lañ koy défendre, te su boobaa ñun ñëpp ñoo si am njariñ. Ma leen di woon ak si jàmm, ndax man ku ma xam xam ne si jàmm laay dox, ci jàmm laay wax, ci jàmm laay woote aussi. Jàmm jooju maa ngi si woo ñëpp. Ñun xamuñu xaste, xamuñu wax lu ñaaw, xamuñu def lu ñaaw. Lu ñu xam mooy idée la. Kenn ku si nekk na nga défendre fi nga bokk, nga teg li nga nar nga wax ko, li nga bëgg si askan bi nga wax ko, mais doonul ne da ngay taxaw pour xas nit ki ci physique am wala loolu. Loolu du politique. Ñun politique boobu defuñu ko. Politique gu jàmm la ñuy def, politique gu mbokkoo, politique gu idée. Kon maa ngi woo waa département Diourbel bi yëpp si jàmm. Nañu jàmmoo, ñu am jàmm, ndax lu jàmm amul rek jàmm ko gën. Pastef ñëpp ñoo bokk, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mooy lancé patriote yi nekk ci département bi que ne ñun benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Pastef famille la, te am na noo xam ne suñ ko defee dinañ jaaxal président Ousmane Sonko, ndax li mu bëgg mooy njaboot gi doon benn, ñu ànd doon benn, di dóorandoo, di xàccandoo. Kon message boobu noonu ñu ngi wax Alioune Sène, coordinateur départemental, di wax Matar Sène délégué, ak monsieur le ministre, ñoom ñett ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci Pastef, nan ñu jàppale, ñu teel ñu jàmm jooju, ñu doxal ñu ci jàmm jooju. Su ko defee ñun ñi nekk ci ginnaaw dinañ mën a liggéey, suñu xel dina dal, ndax liy xew tey kat dalal na xel. Parce que tey nga nekk candidat, nga gis ñu ne Diourbel dañu divisé wu, tey waa Diourbel gépp ànd booloo, ñoom ñëpp ñu joxante loxo, loolu dafay dalal xelu candidat bi. Li ci des ci ñun la desee. Mais su fekkoon ne dañoo ñëwoon fii, camp bee aw fee, kee aw fale, kee aw fale, ñun dañuy tiit, ndax dañ naan kat lii division la, te division xajul ci kenn. Kon nañu ànd doon benn, loolu dafay baax ci ñun, dalal suñu xel.